أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di am kontante ci ñëwaat ak yéen ci benn taxaw seetlu boo xam ne nag ñi ngi jàpp wala ñi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nekk loo xam ne lu amal njariñ la képp ku ko déglu, ndax dafa bari ci saaxa bi ñuy dund ay nit ñoo xam ne dañoo wuute ay gëm-gëm, dañoo wuute lu ñu gëm, wuute ay mbir yu ñu fas, te yëpp ñëpp nekk jullit. Loola nag du tey lay doog a door, waaye door na ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey jii ñu toll nii. Nit ñi nga xam ne ay jullit lañ, mosuñu wuute, mosuñu ñàkk di nekk ay nit ñoo xam ne dañoo wuute yu ñu gëm, wala wuute ay gis-gis, wala wuute yu ñu fas. Ñooña nga xam ne dañoo wuute lu ñu gëm ak wuute lu ñu fas nag, ku nekk la nga jàpp mooy la nga nekk, lool rek lu wér la moom. Boo gëmul ne moom rek moo wér tamit, gëm nga ne loola moom lu wér la. Keneen ka taxaw fële la tax bokkul ci sa gëm-gëm bi, dafa gis ne la mu gis tamit loola bu gënta wér li nga yorit, loola lu wér la. Yéen ñaar nag du ñàkk bés dajale leen, ngeen war a jokkalante ay kàddu yoo xam ne ku nekk la nga gëm loola ngay jéem a dooleel ci ay lay yu dëgër. Ni ko kii di defee, keneen ki tamit di xool naka lay jaaree ba keneen ki mën a comprendre ne dëgg gi ci moom la féete. Lu mel noonu nag, loolu la ñuy tuddee munazara, loolu la ñuy tuddee munazara, wala léegi ñu koy tuddee munaqasha, wala ñu koy tuddee muxaadara. Baat yi ma wax yépp ci cosaan benn mbir rek lay firi, mooy jokkalante ay kàddu ci werante woo xam ne ku nekk da ngaa taxaw ci ay lay di ko dëgëral. Bu ñu jëlee baat yi nga xam ne moom la ñuy utiliser ci wàllu woowu nag, ñu koy tuddee maanaam mën nañu wax muxaadara. Muxaadara ci arab lam daan tekki ci cosaan, lam daan tekki ci cosaan mooy li munaadara di tekki nii. Muxaadara suñ ko waxee léegi nii beneen kii la jël, maanaam beneen maanaa la jël, te mooy nit koo xam ne dafa toog di wax ab thème, di ci def conférence comme niñ ko xamee, ñu tuddee ko muxaadara. Waaye cosaanal baat bi mi ngi jóge ci munaadara gi. Muxaadara nga xam ne ku nekk ci ñoom ñaar yu xaadiru wala yu xaddiru, day jéem a teewal ay lay ci boppam, di ko këru taxaw ak keneen ki. Ñoom ñaar ku nekk la nekk ca bopp ba nga koy jéem a teewal ci ay lay yoo mën a daanelee, yoo mën a màbbalee gëm-gëmi keneen ki, wala yoo mën a firndelee ne li mu nekk ak njuumte la, yow li nga nekk mooy li wér. Loolu lañ doon, loolu moo doon muxaadara ca cosaan. Lu ñuy tuddee tatawur dalaal yi nag, maanaam baat boo xam ne daf doon tekki dara, waaye nag ay jamono day dox day dox ba muy tekkeeti leneen. Waaw, waaye nag yi nga xam ne nag du ñàkk moom la ñuy utiliser ba tey ji mooy lu ñuy tuddee munaqasha wala munazara wala jadal ilmi ak yu mel noonu. Yooyu yëpp mag yëpp ñoo bokk benn mbir, moo di ne aw nit mën naa nekk ay nit yu bari, mën naa nekk ab groupe bu taxawee nii ak groupe bu taxawee ne ñuy def munazara, mën naa nekk tamit ñaari nit ak ñaari nit, mën naa nekk kenn ak kenn. Te li ci ëpp ci sunu munazara yi wala munaqasha yi ñuy seetaan ak yi ñuy fekk yëpp, kenn lay doon ak kenn ñu taxaw ci benn gëm-gëm, ci benn mbir, benn thème wala benn sujet wala benn nuqta, ñu cay werante, ku nekk am ci gëm-gëm bu wuuteeg sa moroom, ku nekk nag di teewal ay lay ngir mën a daaneel la nga xam ne moom la keneen ki jàpp. Léegi kon mbokk yi, al munazara mooy jollo sante, comme ni ko Mansoor Samb di waxee, mooy jokkalante ay kàddu, comme niñ ko wonee noonu ci taarif bi, te mooy al muxaawaratu bayna shaxsayni xawla mawduin muayyan, ñaari nit yuy werante wala ñaari kuréel yuy werante ci benn thème wala benn mawdu wala benn masala ci xam-xam. Ku nekk ci ñoom ñaar Am ci gis-gis bu wuute ak gis-gisu keneen ki. Munaadara nag mooy ku nekk ci ñoom ñaar di jéema dëgëral wala samp sa gis-gis bi nga am ci masala mi, ak di indi ay lay yuy dëgëral gis-gis boobu ak ay lay yoo xam ne yuy màbbal gis-gisi keneen ki nga xam ne moo taxaw sa kanam. Loolu lépp nag ànd ak ku nekk ci ñoom ñaar bëgg lool dëgg feeñ kese, moom mooy sababu munaadara bi. Ba noppi ku nekk ci ñoom ñaar fas ne su dëgg feeñee moo xam ci man wala ci keneen ki dama koy nangu, loolu la ñuy tuddee munaadara. Yii ñu wax ni su fekkee ne amul du tudd munaadara, su boobaa leneen lay tudd, loolu dinañ ci ñëw. Maanaam faaw lii am, faaw ñoom ñaar ñu wuute ay gis-gis, suñ ko wuutee ba noppi faaw ku nekk am ay lay yooyu indi ngir dëgëral sa gis-gis yow, muy ñaar. Faaw nga wut ay lay yuy màbbal gis-gisu keneen ki, muy ñett. Faaw nga bëgg lool dëgg feeñ moo tax ngay munaadara, muy ñeent. Juróomeel ba mooy faaw nga fas ne bu waa ji dëgg feeñee ci moom damay virer dem ci gis-gisam boobu, bàyyi li ma jàppoon man. Léegi nag munaadara dafa am ñaari ponk yu koy téye, ñaari ponk. Ponk bu njëkk bi mooy thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Su fekkee ne dañ ne nañ munaadara man ak yow wala man ak aatumaan, munaadara bi ñuy munaadara amuñu thème nag. De xoolal lu la neex nga wax, ma xool lu ma neex ma wax, su boobaa du tudd munaadara. Kon faaw thème bi taxaw, ñu ne dañuy munaadara ci nangam, man ak aatumaan dañuy munaadara, te munaadara bi wala munaqasha bi ñi ngi koy def ci temu maanaam tasawuf, ci la ñuy munaadara, wala ñi ngi munaadara ci wàllu mafhumul bidaa, wala ñi ngi munaadara ci nangam. Loola faaw mu am, muy première ponk bi. Ñaareelu ponk bi mooy ñaari kuréel yi wala ñaari waay yi taxaw, loolu tamit faaw mu am. Su fekkee ne man kese maay def comme lii may def nii, lii kenn du ko tuddee munaadara ndax amul ko taxaw sama kanam. Kon loolu mooy ñaari ponk yi nga xam ne moom mënut a ñàkk. Ñaari ponk yooyu nag su fekkee ne thème bi ñuy waxtaanee thème mu taarif la wala séddale dara wala taqsim, su boobaa maanaam ñuy waxtaan lan mooy tasawuf, lan mooy bidaa, taariful bidaa wala taarifu sunna wala taarifu tasawuf. Su fekkee loolu mooy débat bi, su boobaa ki nga xam ne moom mooy gaaral, mooy taxaw di contre, maanaam moom indiwul taarif, kay gaar taarif ba ne taarif bi du nii, kooku mustadil lañ koy tuddee. Ka nga xam ne nag moom mooy indi thème bi, kooku lay tuddee maani ci al ilmul, ci wàllu jidaal ak munadara. Su fekkee ne nag maanaam mawdu bi nekkul wàllu taarif, waaye qadiya mantiqiya la, maanaam dafa am loo xam ne moom la ñuy werante, loolu nekkul ay taarif, lii mooy nangam, lii mooy nangam, waaye dañuy werante ci nangam, lii jaar na yoon, jaarul yoon, lii du sunna, lii mooy bidaa, lii du nangam, lii wérul, lii wér na, wala lii lañ war a def, waruñoo def lii. Su fekkee ne lool la nag, ka nga xam ne moom mooy mu'tarid bi, moom saa'il lañ koy tuddee, keneen gi ñu tuddee ko muallil, maanaam ki nga xam ne moom moo taxaw di layal ne lii moo war a am, kooku la ñuy tuddee muallil. Ki ñëw naan du nii, du nii di kontar loola, kooku la ñuy tuddee sa. Loolu ay tur la rek ci mbir mi. Léegi nag ñu war caa teg nag ñeent ay charte. Charte yi bari na lool, waaye ñu tënk ñeenti charte rek ci charte munadara wala charte débat wala charte werante ci diggante ñaari nit ci wàllu xam-xam. Charte yi nga xam ne nag moom moo ci lañuy ci kawam la ñuy tëralee munadara bi, ñeenti charte lañ koy tënk. Charte bu njëkk bi mooy ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy def munadara bi wala ñoom ñooy werante, ñoom ñooy def débat, dañoo war a xam Xam gu wér ci li nga xam ne moom la ñuy aajowoo ci tërali ni munazara. Munazara nees koy tëralee, laaj bi ak tontu yi naka lay tëddee, faaw ñoom ñu am ci xam-xam. Du ñu ñëw rek ñaar ñoo xam ne xamuñu dara ci qawaidu munazara wala qawaaninuha, ñu daati ñëw rek daati somp ke ngay wax fii, keneen di wax feneen, wala ngay laaj keneen di ñëwee ci beneen boor boo xam ne bokk munazara du tëddee noonu, wala nga laaj ñu tontoo ci kaw laaj bi, ak yu bari yoo xam ne munazara daf koy bañ. Ñoom faaw ñu xam xam-xam boobu, ñu am luñ ci xam loo xam ne moo leen di mën a may ñu mën a sóobu ci munazara bi. Ndax xam su fekkee ne dañuy werante ci dara, maanaam wàllum werante ci boppam ci wàllu xam-xam, faaw nit ki koy def mu xam loola naka lay tëddee. Loolu mooy charte bu njëkk bi. Ñaareelu charte bi ci wàllu munazara moo di ne ñaari ñi nga xam ne ñoom ñooy def werante bi wala ñooy débattre, ñoom ñaar ku nekk da nga war a am xam-xam bu wér ci li ñuy débat, ci li ñuy débattre, maanaam thème bi nga xam ne moom la ñuy teg pour di ci werante, da nga ko war a xam. Nga xam ne boo ci waxee da ngay wax ci côté bi nga xam ne foofa la munazara bi di ñëwee, nga xam ne doo ci làmbatu wala ngay waxee foo xam ne fu terre à terre la, foo xam ne débat bi nekkul foofu. Lu bari ci sunuy munazara nag loola dañ ko ciy gis. Dañuy gis charte bu njëkk bi dafay manqué, mooy am na ñuy débattre te xamuñu sax nan la ñuy débatwee, muy benn. Ñaareelu charte bi itam day manqué, da ngay wax ak nit ci benn débat, ci benn thème, te moom thème bi ci boppam xam gi pour xam thème bi ci moom dafa des. Léegi nag dañuy waxee fi ñu war a waxee débat bi, moom mu ñëw demee fu suufe foo xam ne débat bi nekkul foofu. Kon loolu charte la ci, faw moom mu xam débat bi. Su fekkee ne débat bi lu ñuy liir la, lu ñuy xam la, moom na ci liir téere. Masalan su fekkee ne damaa war a werante ak benn ku ma bokkul ak gëm-gëm, man may mutasawif, moom du moom yënguwul ci wàllu tasawuf, téere tasawuf ci boppam wala lañ cay soxla ci débat bi, moom dafa war a fekk mu nekk ak moom, benn mu nekk ak moom wala mu liir ko ñëwaat, wala mu liir ko te ñëw. Dafa war a nekk tamit loo xam ne moom daf cey jël bu wér, maanaam daf cey xam dara nga xam ne bu ci bëggee dellu delluwaat ci delluwaay bu wér. Naka noonu li nga xam ne moom su fekkoon dañuy werante ci wàllu salafiya wala ci wàllu nangam, ñoom la ñu bind, man dama ko war a garder, benn mu nekk ak man ci jamono ji munazara, wala mu nekk loo xam ne su ma ca bëggee dellu danaa ci mën a dellu delluwaay bu wér, te lu ma cee indi tamit boo demee noona nga koy fekkee. Loola xam-xam bu wér ci thème bi ñuy débattre, loolu moom munta ñàkk, mooy ñaareelu charte bi. Ñetteelu charte bi nga xam ne ci moom ci kawam la ñuy defee débat bi mooy mawdu bi nga xam ne moom lañ tànn ngir di ci débattre. Mawdu bi ñu tànn ngir di ci débattre na nekk thème boo xam ne nangu na ñu munazara ci, maanaam thème boo xam ne warees na cee def munazara, warees na cee def munazara, mooy thème boo xam ne ay kuréel dañu cee wuute, ku nekk am ci saw déggin, ku nekk déggin wa nga jàpp nga ne mooy déggin wa wér. Ñaar ñu bokk li déggin nag taxaw ca di ci werante. Waaye tamit mën nañoo am thème boo xam ne wala mën nañoo am loo xam ne ñun ñaar wuute nañ ci aw déggin, waaye loolu du lu ñuy munazara. Masalan su fekkoon ne dafa am benn baat boo xam ne dafa am lu muy firi, ma ne aatumaan ñëwal ñu munazara man ak yow ci baat bi lu muy firi, wala ñëwal ñu munazara ak yow ci nu ñuy leeraabee baat bii. Xam nga loolu du maanaam lu ñuy werante la, lu nit di wuute xalaat ak keneen la, waaye du lu ñuy munazara. Xawaidul munazara nanguwul loolu, ndax foofa kenn mënu fa indi ay xujaj yu bari, maanaam mënoo faa indi ay lay, kii indi lay, kii indi la, déedéet. Kooka da ngay dellu ci ab téere rek mu régler la problème bi ci saasi, mu régler la problème bi ci saasi. Kon thème bi ñuy tànn ngir bëgg koo débattre dafa war a nekk thème boo xam ne warees na koo mën a débattre, warees na koo mën a débattre. Su ko defee nag ku nekk am ci ay lay yu bari lool, kii day indi fi mu sukkandiku, kee indi fi mu sukkandiku, keneen ki indi li muy màbbalee ne fële kële sukkandiku baaxul, Kee tamit di jéem a indi lu muy màbbalee kële fa mu sukkandiku baaxul ci wàllu xam-xam. Loolu munta ñàkk. Kon thème bi nekk thème bu ñu war a débattre, loolu moom mooy ñetteelu charte bi, te loolu mënul ñàkk ci débat bi itam. Ñeenteelu charte bi nga xam ne ci lañuy munazara moo di ne munazara bi ñu koy doxal ci benn orfu, ci wenn xamin wala wenn yoon la munazara bi di jaar. Loo gis ci lislaam dafa am dégg-dégg yu bari yu ci am. Dafa am nu ko waa fiq di déggee, am nu ko waa naxu di déggee, am nu ko waa usuliyuun yi nuñ koy xamee, am loo xam ne noonu la ko muhaddisuun yi di définir. Su boobaa nag su fekkee ne dañuy taxawal munazara, mënuñu ko taxawal lu dul ci benn urf, ci benn xamin. C'est-à-dire su fekkee ne dañoo bëgg a munazara ci wàllu benn kii, maanaam sunna, maanaam taarif bi, xamle bi, xamle lan mooy sunna, baat bi suñ koy xamle dafa am ay yoon yu bari. Muhaddisuun yi lii sunna ci ñoom ak lii sunna ci fuqaha bokkul taarifan, déedéet. Lii sunna ci fuqaha yi ak lii sunna ci muhaddisuun yi bokkul. Naka noonu beneen mbir tamit mën naa am falasifa yi niñ koy déggee, philosophe yi niñ ko déggee ak ni ko nuxaat yi déggee du bokk. Léegi nag mënuñu teg munazara ñu ne nañ munazara, kii di waxee ca naxwi yu ni, kii di waxee ci fuqaha yi, kee indi dégg-dégg ñële, kee di indi dégg-dégg beneen. Faaw ñu teg munazara bi ci benn mbir, ñu ne dañuy waxtaan ci nangam, jaare ko ci nangam ak nangam, jaare ko ci nangam ak nangam. Loolu moom loolu mënul ñàkk, mooy urfu bi faaw mu am, ndax dégg-dégg yi dafay bari. Mënuñu ne dañuy wax ci dara, dara jooju ñuy wax nga mën a indi ñaari dégg yoo xam ñaar yëpp ay wér, waaye ku nekk gis-gisam ba nga xam ne moom la am, moo xam géew fuqaha yi nañ koy xamee ak géew kële na nañ koy xamee. Kon ci benn géew rek lañ mën a waxtaane ngir munaazara yi mën a kii. Su dul loolu rek kenn du mën a jàpp kenn fenn, ndax kële dafa nekk foo xam ne géewug boppam la, kële nekk géewug boppam la. Kon ci benn géew lañ mën a defee munaazara bi, te loolu mooy ñu dawal munaazara bi yépp ci benn urf, ci wenn xamin. Yii mooy ñeenti charte yi nga xam mënul ñàkk ci munaazara. Su fekkee ne benn charte ci charte yi dafa dàqu rek, su boobaa munaazara bi ngir mu jaar yoon loola day nekk lu jafe lool. Léegi nag su ko defee ñu ñëw ci li nga xam ne nag lu am solo la ci mbir mi, lu ñu tuddee aadaabul munaazara. Aadaab al munaazara, teggin yi nga xam ne nit ki war na koo jëfandikoo, ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy débattre war nañ koo jëfandikoo. Lu manqué lu baree bare la manqué ci ñi nga xam ne ñoom ñooy def munaazara. Loolu nag xëy na duñ ko mën a bind par benn benn, waaye dañ koy wax ci lu gaaw a gaaw rek ngir dabu waxtu bi incha allahu taala. Loolu la ca njëkk mooy nit ki nay daw di munaazara ak ku mu ragal, ak ku mu ragal. Kooka loola day nekk loo xam ne daf koy suufeel moom mi nga xam ne moom mooy débattre. Masalan su fekkee ne damaa bëgg a débattre ak aatumaan, te aatumaan daf ma raw lool lool ci xam-xam, lool sax dana ñëw ci charte yi, dana ñëw ci teggin yeeg ak xawaayid yi. Moo di ne su fekkee ne dama ragal ki nga xam ne dama koy débattre, moo xam ma ragal ko ci dooleem physique, wala ma ragal ko ci xam-xamam, wala ma jàpp ne moo ma raw fuuf, wala nangam, am na noo xam ne su ma ko jàppee rek munaadara bi dootul dox. C'est parce que man dootuma indi lay wi, dootuma indi lay wi ma war a indi na mu demee. Moom it lay yi may indi, lay yi muy indi, man duma ko mën a màbbal ca na mu waree, ndax am na fu kawe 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 fu ma ko teg. Loolu kon munaadara mi ngi dox rek ci ñaari maas. Loolu mooy li njëkk ci teggi ni. Ñaareel ba, ni nga xam ne warul jàpp ne ki muy waxal moo ko raw fuuf, noonet na ko bañ a jàppee ne ki muy waxal moo ko gën a suufe fuuf, wala mu néewal darajaam lool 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 lool, ba nga xam ne sax dafay jàpp ne moom boroom xam-xam bu mag a mag la, kii muy waxal nii benn élève bu ñàkk solo lay waxal nii.
Su boobaa moom dana néewal wala dana ñàkk a respecté lay yi muy indi ba indi loo xam ne moo koy daaneel. Waaye itam dana manqué de respect, donte du ko yëg, ci ki nga xam ne moom lay waxal, c'est parce que moom ki muy waxal ci bëtam ku tuutee tuuti la. Kon munadara faaw mu dox ci ñaar ñi, ñaar ñi buy dox ci ñoom, ku nekk da ngay xam ne sa nawle ngay waxal, ku nekk tamit xam ne yàgg ki ngay waxal yéen a bokk ci benn rang boo leen taxaw. Kenn sutu si sa moroom, kenn ragalul kenn, waaye tamit kenn du tuutal kenn benn yoon. Ñetteelu mbir bi mooy jamono ji nga xam ne moom la nit ki di débat, bu mu am stress wala mu am benn jaaxle wala benn feebar wala benn dara loo xam ne daal moo ko dal ci biiram, boo xam ne loo xam ne dafay tee munaadara bi jaar yoon, dafay tee munaadara bi jaar yoon. Su ko defee, su fekkee dafa tiit wala dafa ragal wala dafa feebar wala dafa am stress wala am yu muy xalaat yu baree bari, day tax munaadara bi mënul jaar yoon. Munaadara pour mu jaar yoon, faaw ñaar ñëpp nekk ci kaamil sixa, nga xam ne ku nekk li ngay wax dafa jóge ci sam xel, ànd ko akuk dal gu mat sëkk. Say xalaat ak sa idéologie dara yëngatuwu ci, dara yëngatuwu. Yooyu bokk na ci teggin yi nga xam ne dafay tax mbir mi mën a jaar yoon. Dañuy dem ba wax ne sax même bu mu fekk mu xiif wala mu mar, xiif ak mar mën na am yu baree baree bari yoo xam ne daf koy jouer ci doxalinu munaadara bi ngir mu ñàkk jaar yoon. Kon ñoom dañoo war a nekk ci état de santé de physique ak bu wér sëkk, boo xam ne dara jotu leen, ngir ñu mën a doxal mbir mi tranquillement. Beneen ba ñeenteel bi mooy maanaam ki nga xam ne moom mooy def munaadara bi, bu mu nekk nit ku yàkkamti, nga xam ne moom biñ ne bëreet ne nañ tàmbali munaadara bi wala nañ tàmbali débat bi ci saasi, moom bëgg na wax wax joo xam ne fala débat bi yem ci saasi, fala débat bi yem ci saasi, wala noppiloo ki nga xam ne moom lay munaadaral ci jamono bu néew a néew a néew. Su ko defee loola yàkkamteem googa dafay yàqal, dafa day perturber xaalatuhul fikriya, ba nga xam ne moom ni mu wala raisonner mbir mi, la mu waroon a njëkk a teg ak la ca war a tegu ak la ca war a tegu, yooyu yëpp dafay am perturbation, dafay am, dana indi loo xam ne dafa waroon bàyyi ba fin ba mu indi ko, mu indi ko ci tàmbaliment bi ngir yàkkamti. Naka noonu tamit dana indi loo xam ne dana yeexe loo xam ne moom da ko waroon indi ci tàmbaliment bi, te loolu lépp yàkkamti ak bëgg a weñ loxo débat bi ci saasi ngir mbir mi sotti ci saasi moom moo ko waral. Kon yàkkamti gi daf ci yàq lu baree bari. Faw ñu xam ne débat dafa am ay processus yu muy jaar, maanaam c'est-à-dire dafa am lu ñuy njëkk a tëral. Suñu tëralee loolu ba noppi dafa am lu ci tege, suñu defee loolu ba noppi dafa am lu ci tege. Lii nag ma wax lii, kii débattre war na koo xam, waaye tamit ki dox ci seen diggante tey organiser mbir mi war na koo xam ngir mu mën a xam nan lay tëralee débat bi ci bopp. Juróomeel bi nag lu am solo la, moo di ne kenn ku nekk ci ñoom ñaar na am jubluwaay bu toll ne jubluwaay bi mooy feeñal dëgg. Feeñal dëgg gi nag warul wax ne ci sama loxo rek la dëgg gi war a feeñee. Moom dafa war a am jubluwaayu feeñal dëgg, waaye am ko ci fu mu feeñee baax na ci ñun ñaar. Li ñu bëgg mooy bala ñu fee jóge faaw dëgg leer, ñu ne diw moom li mu wax moom mooy li am, waaye kële fa mu sukkandiku foofa baaxul. Kooka nga xam ne fa mu sukkandiku baaxul nag, mu xam ne li ko taxoon a jóg mooy feeñal dëgg gi. Su ko defee dafay viré wu dem ci ki nga xam ne wala xalaati ki nga xam ne moom mooy kii. Donte nag loolu man mosuma ko gis ci benn débat, ci débat yi ma mos a xam ak yi ma mos a gis ci àdduna. Ah, yëpp rek ku nekk bi ngay ñëw dafa am gëm-gëm boo indi, te booy dem moom ngay delloowaat. Loolu nag dafa wuute ak munaadara ni nga xam ne noonu la ko téere yi waxee, noonu lay demee. Imaamu Shafii daf daan wax ne samay wax lu wér la fi man, waxi keneen lu wérul la fi man, waaye nag ñaar yëpp a mën a changer. Maanaam sama wax ni mu wéree ci man, mën naa am tamit erreur la, waaye keneen ki ni ma jàppee ne waxam jee wérul, noonu la mën a nekkee nag wax ju wér. Kon munaadara ci foofu lay tege.
Nga xam ne su dëgg feeñee te leer naññi, ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoo doon débattre ak beneen kuréel bale dañoo war a bàyyi li ñu gëm ñu dem ci ñoom. Su fekkee dafa feeñ ci ñun, ñoom dañoo war a bàyyi la ñu gëm ñëw viré wu ci ñun. Loolu moom munta ñàkk ci débat. Su ko amul rek loola xuloo lay doon ak mbiru mbedd lay doon, lu ñu tuddee alxiwaaru suuqi. Waaw, juróom-benneel bi tamit am na solo ndax moo ëpp lu ñuy kiy gis sunu débat yu bari, mooy ku nekk na daw ci ñoom ñaar di kokkali ak di saboote moroomam mi nga xam ne moom lay débat, moom lay débaawal. Ndax li ñuy wax ci xam-xam la ñuy wax, kon saboote ak kokkali ki nga xam ne moom lay débaawal loolu amu ci maana, amu ci maana. Ak lépp loo xam ne du caage ne saboote kokkali kese, maanaam lépp loo xam ne dafay wone ak tuutal kañuy debaawal ak di ko jéem a wàññi ak di ko tuumaal ak réer ak ñàkkuk dégg, loola dañ koy tere ci débat bi. Bokk na ci li ñuy tere dem ba tere ko mooy muuñ. Ndax nit ki su waxee nga muuñ rek mooy da nga ko, maanaam da nga daf la décevoir ci ni mu waxee, wala dafa tuuti sa kanam ni mu waxee, wala nga reetaan, wala nga piis kenn, wala nga maanaam lépp, wala reetaan muuñ yu ndaw yooyu yëpp dafay wone ne kii li mu wax daanaka du dara ci mbir mi. Su ko defee loolu lépp, même su waxee ne loo xam ne dafa jar reetaan la wala dafa jar muuñ, nga bañ ko ko won ngir moom mu bañ a tuuti wala mu bañ a yëg bu tuuti ci boppam, yëg ne da nga ko xeeb wala yëg ne da nga ko kii. Lépp loo xam ne xam nga buñ demee ba bay tere muuñ ak reew ak yu mel noonu, kon yeneen yi nga xam ne moom la ñuy gis ci suñ débat yooyu taxut a wax. Léegi nag bokk na ci itam ku nekk na xaar ba moroomam pare ci li muy wax, maanaam su fekkee ne dañoo jox kenn kàddu mu war a wax, moroom ji dafa war a nekk ba mu pare ba jeexal, muy doog a jël kàddu moom. Waaye nag mu bañ ko interrompre, bañ ko dagg te fekk waxam ji yeggul. Loolu ba tey dafay mën a valable ci bu ñuy wax, xam nga ci débattre yi nii, ci comme ci WhatsApp ak yu mel noonu, kooku mënoo dagg nit ki te fekk wax ji jeexul. Waaye loolu dañ koy mën a appliquer ba tey ci WhatsApp, maanaam nga audio bi nga xam ne moom la keneen ki wax, yow ki nga xam ne yaay weranteeg moom da nga ko war a déglu ba mu jeex nga door a tontu. Su fekkee ne da ngaa dagg audio bi tontu ci diggante bi rek, loolu mooy wane ne yow boo leen taxawoon bu doon wax waxam ji du yegg te da nga ko dagg. Waaw, kon yooyu dafa bokk ci mbir yi nga xam ne dañ ko war a moytu. Waaw, bokk na ci ñu yokkaat ci yeneeni teggin yi itam mooy ki nga xam ne moom mooy wax ci ñoom ñaar ñëpp, képp ku ciy wax ci ñoom ñaar mu wax wax joo xam ne dafay méngoo ak thème bi nga xam ne moom la ñuy débattre. Maanaam bu mu wax wax joo xam ne dafay génn mbir mi. Masalan su fekkee ne dañoo teg thème ne dañuy waxtaan ci wàllu bidaa, li ku nekk war a wax ci ñoom ñaar ñëpp mooy wax joo xam ne dafa aju ci wàllu bidaa ci sharia. Warul génn mukk wax ci shirk, déedéet. Warul génn wax ci beneen thème. Thème bi nga xam ne moom la ñuy débattre rek ci lañu war a wax wax ji ba mu jeex tàkk. Bokk na ci itam mu bañ a dagg ki nga xam ne moom mooy ki muy waxal te xamagul lim bëgg a wax. Maanaam su fekkee ne dafa am lu leerul ci wax ji, su fekkee ne ñaar ñiy débattre kenn ki ci ñoom ñaar dafa wax te man mi muy débattre wax ji leerul ci man, man waruma ñëw tontu ci saasi, déedéet. Bokk na ci teggi ni débat nga wax ko ne ko li nga wax sa wax sàngam lan nga ci jublu, leeral ko, wala waxaatal li nga waxoon sànq leeralaat ko ma dégg, wala nangam, wala su fekkee ne dégg naa sa wax nangam ak nangam kon nangam laa ci tontu. Nga xam ne moom dana am Dana am fursa pour mën a dellusiwaat ne li nga jàppoon ci sama wax jubluwuma ci woon loolu, waaye nangam laa ci jublu. Waaye rek ñu bañ a tëb rek mu wax dara rek nga ñëw tontu ci saasi te fekk comprendre goo fi mu bëgg a jëm. Balaa nit a tontu ci wàllu débat, dafa war a fekk ne la kële wax leer na naññi, amul luñ cey dolli. Bokk na ci itam, te loolu tamit am na solo ci sunu WhatsApp yi, mooy ki nga xam ne moom mooy débattre ak ku nekk ci ñoom ñaar daal, mu moytu tënk boo xam ne dafa yàq wax ji ci boppam. Maanaam nga gàttal wax ji gàtt goo xam ne comprendre gi ñu waroon ko kenn comprendrewul dara ci li nga bëgg a wax. Dañoo soxla yeneeni mbir. Tënk moom suñ koy wax dafay nekk tënk boo xam ne lépp daf ciy dugg. Loolu lay tuddee ijaaz. Noonu la alquran di waxee, noonu la yonent di waxee. Maanaam li muy wax day nekk lu gàtt waaye lépp a ngi ci biir. Loolu nag tënk bu am solo la. Waaye nag ñu moytu di tënk tënk boo xam ne dafa bare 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 ay mbir yoo xam ne waroon naa nekk ci biir wax ji te gisuñu ko. Noonu it la war a moytoo moom kii débattre wax wax ju gudd gudd joo xam ne amul benn fayda. Léegi nag loolu suñ ko appliqué ci sunu audio yi, maanaam nga bañ a def audio boo xam ne 30 secondes la ci débattre, loolu leeralul benn fikra ci fikra yi nga war a joxe. Ñaareel ba, ñu war a bañ a def benn audio boo xam ne 10 minutes la te fekk daanaka li ñu war a wax dara leeru ci, waaw, dara amu ci fayda ci li waa ji wax. Kon ñu loolu moytu ko, bokk na ci teggin yi nga xam ne moom la ñuy débaawee.
Beneen ba xëy na fi la ñuy jeexalee teggin yi mooy mu nangu kenn ci ñoom ñaar, ku nekk ci ñoom ñaar, bu lii may wax su feeñee mu nangu ko, mu nangu dëgg ji nga xam ne moom la ko keneen ki di woo su leeree, su fekkee ne dëgg ja leer na, wala moom mu reconnaître, mu nangu ba tey dëgëruk layu keneen ki mu gën a kawe layam wi nga xam ne moom la indi moom. Lii nag mën na koo xamle saa yu leeree, waaye tamit mën na koo xamle su ko neexee ca njeextalu débat ba. Maanaam su ñu demee ba débat bi jeex, moom kenn ki nga xam ne gis na ne ay layam kële la mu indi moo gën a dëgër li mu indi moom, mu wax solennellement ne man de maa ngi seede ne wala maa ngi nangu ne yow diw sàngam, débat bii ñu doxal ci sama diggante ak yow de, li nga ma indil ci lay xawma ko woon, wala bokk bu nanguwul lépp it mu nangu lenn ci mbir bi, maanaam li nga wax ci nangam ak nangam ak nangam man d'accord naa ci, fekk si naa la ci, waaye nangam ak nangam ak nangam nag loola ba tey maa ngi ci dese, ndax li ma jàpp mooy li ma gis loolu mooy li dëgër. Nga xam ne xëy na débat boobu sax ñu mën koo jàppaat weneen yoon ngir loola lënt loola leer, nga xam ne dootuñ débat ci li nga xam ne wax nga ko ne ko yii moom leer na ci man, nangu naa ko, yooye dañ koy teg na le. Su ko defee maanaam leneen li nga xam ne nag moo des di lënt ci sa diggante ak moom ba tey ñu defaat beneen débat boo xam ne ca loola rek lay doon. Moo tax nag débat kenn du ko def ci tuuti xam-xam, déedéet. Maanaam thème bi ñuy débattre moom nit ki da ko war a wër ndomba tee ko. Waaye masalan su fekkoon ne daf ci xam tuuti, ñëw ki muy débattaral daat ko ciy wax lu leer naññ loo xam ne mos koo dégg, xam nga ci saa si li munaazara joxe mooy dafa war a wàcc, dafa war a nangu. Wante bu nangoo nag xëy suba liiraat leneen loo xam ne moo gën a dëgër, nga xam ne su ko xamoon du teel a wàcc ca bu njëkk ba. Kon xam nga dafay laajaat moom mu delluwaat pour ñu taxawalaat beneen munaazara. Su boobaa loolu li ko indi mooy gàttuk xam-xam ci thème bi nga xam ne moom la ñuy débattre. Thème bi moom da nga ko war a débattre, da nga ko war a débattre ak sa bopp ba wër ndomba thème bi, nga door a war a samp sa ndënd nag ngir débat ci ak ku mënti doon. Nga xam ne li nga xam ne moom nga samp yow sañ nga cee débat ak sa moroom, sañ nga cee débat ak ku la ëpp xam-xam, sañ nga cee débat ak ku mënti doon ci àdduna. Taxaw nga pour samp sa ndënd pour débattre ak moom ci wax ji. Kon xam nga am nga ci aw lay wu dëgër a dëgër, am nga ci aw lay wu dëgër a dëgër. Loolu nag noonu la ñuy débattre.
Waaye soo ci xamee tuuti xam-xam, su ko defee da ngay neex a gañe, te buñ la gañee da ngaa war a nangu ca saasa. Kon nag comme da ngaa war a nangu ca saasa, waroo caa xam tuuti, da nga koo war a peeg ci wàll wu nekk door a ñëw. Xam-xam yépp kenn du ko peeg, waaye thème bi nga xam ne moom ngay débattre moom thème boobu war naa neex a peeg, wala bokk feeg peegoo ci nga mën caa dugg, ndax boo ca duggee mën la ci wax lu bees. Da maanaam waroo dugg ci débat te yow yaa ngi jàpp ne ki ngay war a débat war na la cee wax lu leer. Yow loolu dafa war a nekk sa kumpa. Waroo nangu ne am na nit ku war a wax ci lii ngay débattre ku la ci war a wax loo xam ne lu bees lay doon, loo mës a gis. Kon loola laaj na liir bu baax a baax a baax balaa ngay ñëw, ngir daaneel la bañ a nekk loo xam ne lu yomb la. Waaye nag su fekkee ne da ngaa ñëw ànd ak li nga liir lépp li mu bari bari, ki nga xam ne moom nga doon weranteel mu gën la dégg mbir mi, gën la dégg texte yi, gën la ko liir, ëpp la ci xam-xam fuuf, nga wax mu wax la lu leer naññ lu dul dañ. Yow la nga war a wax foofa wala la nga war a def foofa mooy wàcc fekk si ko ngir dëgërug aw layam wi nga xam ne moom la indi, te bàyyi li nga xam ne moom nga jàppoon ba ngay gis loo xam ne moom moo gën a wér li mu waxoon moom, nga door a ñëwaat wala nga door a jàppi loola. Waaye nag lii nga xam ne moom la ñu gis ci sunu débat yi lu bari, moo xam ci télé la wala ci WhatsApp yi la wala lu ci lu manti doon, loola mukaabara lañ koy tuddee, maanaam da ngay rëy rëylu ci kaw xam-xam, te loola dañ koy tere. Beneen bi, mën naa am sax nit ki du wàcc, waaye dana wër-wërloo ci biir débat bi, maanaam képp ku koy déglu da nga xam ne kii moom perte na bu yàgg, ñàkk nay lay bu yàgg, waaye du ko nangu, dana wër-wërloo fu nekk. Muraawaxa googu nag loola kenn du ko nangu ci débat. Boroom xam-xam yi sax dañuy wax ne, boroom xam-xam yi dañuy wax ne su fekkee ne muraawaxa googu dafa am, maanaam kii nanguwula nangu ne li mu wax moom njuumte la, wala nanguwut a wax ne nanguwul wone ne moom amatul aw lay ci li ñuy débattre nii, nanguwu ko wone. Wante ñi toog ci jotaay bi ñëpp wala ñi nga xam ne ñoo bokk ci WhatsApp bi, ci groupe bi ñëpp xam nañ ne kii moom amatul wenn lay wu muy indi, ñàkk na bu yàgg a yàgg te nanguwul a kii. Loola li xam-xam joxe wala li boroom xam-xam wax ci seeni téere mooy débat boobu dañ ko faa war a yemale ca saasa. Fépp fu ñëpp xamee ne kii ñuy waxal nii kii amatul aw lay te nanguwut a wàcc te mi ngi wër-wërloo fu nekk, dañu faa war a yemale débat bi, ndax li ñu bëggoon rek mooy xam fan la dëgg féete. Bu dëgg leeree, donte kenn ki dafa bañ, débat ba dafa war a jeex, débat ba dafa war a jeex. Su ko defee ñu forcé ko lay woowu nga xam ne moom lay kii. Bokk na ci teggin yi tamit ñu bañ a jaxase ay débat, ñu bañ a jaxase ay débat, maanaam kii di wax ci mawdu bi nga dem ba amoo ci aw lay daal di fël génnee ci beneen mawdu. Waaw, nga xam ne da nga ko doon jéem a tegal benn mbir, ñu waxtaan ci ba amu ci aw lay, mu génn daal ne yéen tamit yéen a fi defoon nangam ak nangam, daal di dugg ci beneen ruq. Su boobaa loolu dañ ko, loolu taharrub lañ koy, kooku insihab la ci mawdu bi, maanaam da ngaa génn lii ñu la doon wax, kon amoo ci wenn lay. Yooyu yii may wax yépp nag ca bañ tàmbalee ba tey ci WhatsApp yeeg, ci WhatsApp yi sax la ëpp. Ndax bari na WhatsApp moom daanaka ñi ciy wax, ñi ci xam lañ war a wax dëgg-dëgg dafa bariwul. Ci ñaari wàll yépp nag, moo xam ay mutasawif lañ wala ay salafiste lañ, ñaari wàll yépp ku nekk am na ci ñoo xam ne ñuy débattre, ñoo xam ne daanaka li ñuy débat ñoom xamuñu ko, dafa leerul seen bopp, liiruñu ko tamit, te att nañ cee débat bay bëgg a dee. Wër-wërloo boobu nag moom mooy indi mbir mi dootu nekk munazara, mais musaaraa lay tudd, maanaam bëre wu amul wenn lu koy téye wala ay règle. Nga xam ne noo jotee rek dóoral, noo xam ci lu ñaaw waxal, loo gis ci loo ko mën a sabootee wax ko, donte da ngay sukkandiku ci benn wax bu mu mosoon a wax ca at yu njëkk ya, nga indiwaat ko ngir rek mën a indi loo xam ne luy naqaral nit ki la, wala lu koy déplané la, wala lu mu mënti doon. Waaw, nga xam ne am xuloo la moo xam ne comme li Serigne Cheikh Tidiane Sy daan wax rek, xuloo moom xëppantey mbalit la. Waaw, xëppantey mbalit, nga xam ne da ngay xool lu ñaaw pour wax ko, loolu du tudd munazara. Xaste ak saaga ak wàññiwaate ak kokkali, yooyu yëpp Du tudd munadara, waaye loolu xeex la ak xuloo, comme niñ ko xamee ci jigéen ñi. Lii nag lenn la rek ci li nga xam ne moom moo doon wàllu munadara. Des na nag lu baree baree bari ci wàllu ay qawaid yi nga xam ne ci la ñuy tënku, mooy téye munadara bi nga xam ne mënul ñàkk. Yooyu tamit bëggoon nañ ko indi, waaye xatuk waxtu wi xam naa dañu koy bàyyi ba beneen yoon inchaa allahu taala. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.